Xalaat TV benn médium la boo xam ne bu jar a bàyyi xel la.
Alors Xalaat TV, dama koy faral di gis ci réseau yi, chaîne bu baax la et tout.
Bon, Xalaat TV avant tout dañ leen defal mention spéciale ndax contribuer nañ ci changement bi fi am lu bëree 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 bëri.
Kon Xalaat TV, man bu ma sañoon sax dama siy bokk parce que dëgg la.
Ñu sos ko ci atum 2015. Xalaat TV amoon genn yitte képp: saytu ak lëñ bët lépp lu ñeel askan wi, moo xam ci wàllum politique, société, borom daraja yéen yi ak lépp lu aajo teg ci pénc mi. Ngir gën a ràññeeku ci liggéey boobu, Xalaat TV di ko jaarale ci xarala gu ci demee ni YouTube, waaye itam ci kàllaama gu ñu ëpp ci askan wi di jëfandikoo, di wolof.
Ci Covid bi bi muy am ci laa leen commencé découvrir, mais ma gis na loo xam ni Xalaat bi benn médium la boo xam ne bu jar a bàyyi xel la, ndax man am na ay révélation yoo xam ne ci ñoom laa ko daan déggee.
Analyse yi ñuy def, vraiment ce sont des analyses pertinentes. Lu tax pertinentes? Ndax dañuy basé wu ci ay sources.
Contribuer nañ ci changement bi fi am lu bëree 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 bëri. Réveil, éveil de conscience bi, ñoom participer nañ ci aussi tamit ci lutte bi nga xam ne sénégalais ñu ngi ko doon lutter.
Wan na sénégalais yi ne du nit kiy wax moo am solo, mais li muy wax moo am solo. Loolu taxoon c'était le charme de Xalaat TV.
Ci njeexitalu atum 2024, Xalaat TV teg jéego bu yees, bokk ci kër gi di groupe Africa Media Link, ngir gën a nekk këru tasukaayu xabaar gu mat sëkk biy jottali baatu dende Afrique yépp, bi may bépp taskatu xabaar ci réew mi mu def liggéeyam ca na mu ko bëggee.
Sénégal ñëpp gis ci seen bopp, loolu la ñuy ñaan, ndax Sénégal bu développé rek, defe naa ne lu bëri dina soppeeku incha Allah, te ñu ngi leen koy ñaanal.
Bu mu wàcc ligne de mire am, maanaam tëddee njaaxaanaay, nekk fi au service exclusif des Sénégalais. Bu mu fi nekkal benn parti, bu mu fi nekkal benn homme politique. Loolu moom su ko defee, mission am nag day àgg.
La mënoo ngeen toog seen bureau def seen propre émission wala nekk ci leneen, mais da ngeen préféré dugg ci mbedd bi, jàkkaarloog Sénégal yi, laaj leen seen xalaat.
Il faut que mu gën a objectif, maanaam mu nekk loo xam ne tey dañ naan ah, lii lii la, kon lii la war a mën a nekk wala lii war a mën a nekk, parce que ginnaaw lépp après justice mooy décider.
Et c'est chaîne bu baax la et tout, donc j'espère que voilà, j'espère que conseils yi dinañ ko appliquer, voilà.
Ci doxalin gu yees gi, Xalaat TV ànd ci ak taskatu xabaar yu xarañ yu leen di jagleel liggéey bu mucc ayib ci ay reportage, enquête, interview ak yeneeni mbir. Jubluwaay gi di leen képp: yeete, ñaax, artu, leeral, gindi, ngir bokk ci xeet yi taawu sunu yokkutew askan.
Ñuy am mbégte di leen présenter tey seen site d'information muy xalaattv.net, muy suñu beneen plateforme bu bees gannaaw la chaîne YouTube. Fii dañ fi aborder mboolem thème yi concerné nekkinu askanu Sénégal, ba ci xibaaru bitim réew, wàllu enquête ak lu ñuy dippee fact checking. Maanaam bu weesoo suñuy propre article, dañuy sax lañ bët ak a leeral la ñeneen di bind feneen ngir xool ndax dëppug nag dëggam déet. Lépp nag ci xalima wa ay journaliste professionnel. Waaye particularité site bi mooy dafay woy ci lancé bi chaîne YouTube bi nekkoon. Bi ci njëkk muy wàllu ubbeeku, ubbeeku ci taataan xalaatu bépp doomi réew mi, jaare ko ci page bi ñu dippee idée suggestion. Désormais képp ku am loo ñuy yokku, di ñu ko ñaax mbaa thème boo ñuy proposé, mën nga jaar fii remplir sa tur, sa téléphone, sa adresse mail ak sa message. Ba ci yéen ñi bëgg collaborer ak ñun, moo xam ngeen di journaliste, boroom xam-xam ak lu mu mën a doon, mën ngeen jaar ci même page bi nekk suñu site, wala ngeen bind ñu ci collaboration@xalaattv.net. Ak xalaattv.net, lépp lu xewati Sénégal ak lu jéggi suñuy frontière, di ngeen mën di ko am en temps réel, maanaam ci saa si, muy ay xibaar yu wér te wóor.
Yéen ñi Nekkee ci diwaanu Sénégal ak li ko wër, yéen lay waxal mbokk yi, seen naqar dënd na leen. Yéen ngi am jafe-jafe ci ndoxum siti ak ay jàngoroy Kajoor mbàkkul yi. Ah, Binta Beauté Boum ex nañu indil leen produit bu mucc ayib. Da nga koy jëfandikoo ci saa si, daal di tàggoog jàngoro jooju. Yow mi nga xamante ni nag sa yaram day xasen mbaa nga yor ay tànk yuy xar, dawal gaaw nga dem jëndi Binta Beauté Boum. Mooy produit bi nga xamante ni ay borom xam-xam ñoo ko saytu foofu ca Espagne, daal di leen ko indil nag ca diwaanu Sénégal ngir nga tàggoog ndoxum siti ak ay karaas, bopp buy xasen. Binta Beauté Boum moom moo ca gën a gaaw, rawatina nag ay tànk yuy xar. Da nga koy jëfandikoo ci saa si, daal di gis résultat ba. Mbokk yi, tëggal numéro téléphone bi lee: +221 77 792 29 01. Fu ngeen ko mënti soxla ci Sénégal, am nañu ca Daara Jolof. Bu ngeen àggee ca bitigu 24 heures ba, daa ngeen ko fa fekk yi. Rawatina yow mi nekkee ca Ndakaaru, dawal nga dem ca Géejawaay, ca booru marché jeudi ba. Boo fa àggee, daaneen lu ko jox. Bu ngeen demee tamit ca terminus Liberté 5, rond-point JVC, daa ngeen ko fa fekk, am nañ fa boutique. Foofu ca Pikine, jàmm gën sips, bu ngeen demee daa ngeen ko fa fekk. Kër Massar, ca Fass Mbao, bu ngeen fa àggee daa ngeen ko fa fekk. Ca Kër Massar, bu ngeen fa àggee daa ngeen ko fa fekk. Foofee ca Dooji, mun ngeen a dem ca rajo communautaire ba en face, daa ngeen fa fekk produit bi. Foofee ca Touba it, bu ngeen àggee ca marché Ocass, ci place Madické Gueye, daa ngeen ko fa fekk. Yow mi nekkee ci diwaanu Espagne nag, jëlal numéro téléphone yi lée, da ngay composé +34 602 66 57 85. Bu dee yaa nga ca Espagne, wooteel ci numéro boobu ak fu ngeen mën a nekk ci Espagne, ñu daal di leen ko jox. Muy seen produit bi gën a wóor, da ngay tàggoog lépp luy ndoxum siti mbaa ay yaram bu xasan ak ay tànk.
Asalaamaaleykum, ñi ngi fii ci Fanok, en face du canal 4, ci seen showroom Kandji et Frères. Tey nag dama ñëw def ak yéen le tour du showroom. Ay ca leen ñu dem. Fii nag mooy univers du froid, maanaam tout ce qui est congélateur, réfrigérateur, mini bar, side by side, lépp am na fi. Am na congélateur horizontal, am na congélateur vertical. Su ngeen ñëwee fii nii univers du froid, di ngeen ko fi am.
Am nañ fi ay cuisinières yu touch pour seen ay waañ, dernière génération, très bien équipée et vraiment très pratique, de 4, 5, 6 feux. Am nañ fi aussi ay machine à laver de 6 à 15 kilos, télévision de 32 à 100 pouces pour seen ay espace cinéma, des climatiseurs de 1 à 4 chevaux. Ñu ñëw ci suñu partie gamer bi. Gis ngeen maag samay casque VR, maa ngi xeex lu neex mel ni ku nekk ci kaw ring bi. Am nañ fi aussi ay jeux vidéo pour les enfants et des tablettes. On a aussi des accessoires pour les téléphones et des téléphones. Kandji Frères daal, lépp lu ngeen soxla mën ngeen ko fi am.
Def leen comme man, ngeen tànn Kandji Frères.
Kandji et Frères, l'innovation au service de votre quotidien.
18e édition des Calebasses de l'Excellence Awards. Après avoir conquis la France, les États-Unis et le Canada, l'événement de référence est de retour au pays. Spécial Events Sénégal vous présente la 18e édition des Calebasses de l'Excellence Awards. Rendez-vous le vendredi 13 février à l'hôtel Pullman Dakar dès 20h pour une soirée d'excellence où les meilleurs seront récompensés. Au menu, un dîner débat stratégique autour d'une question cruciale. Comment articuler la vision Sénégal 2050 avec les politiques publiques et les initiatives privées pour transformer le capital humain en opportunité d'emploi et d'entrepreneuriat pour la jeunesse? Un débat de haut vol avec des panélistes d'exception. Le ministère de la Jeunesse sur la vision Sénégal 2050, le DG de la Sonacos sur le rôle des entreprises nationales et le directeur général de Au Garage sur l'innovation comme levier d'insertion. La plus prestigieuse cérémonie de remise de prix en Afrique de l'Ouest et seul événement reconnu par l'État de Memphis aux États-Unis. Cette édition sera marquée par l'émotion. Un hommage vibrant sera rendu à l'icône de notre culture, feu El Hadji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Le grand prix Personnalité modèle sera décerné à notre doyen national, l'honorable député Alla Kane. Une référence pour toute la jeunesse, sous le parrainage d'honneur de monsieur Amadou Ba, ministre de la Culture, de l'Artisanat et du Tourisme, sous la présidence d'honneur de monsieur El Hadj Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale, et avec l'artiste Abdoulaye Seydi comme ambassadeur de cette édition placée sous le signe de l'inclusion. Cette soirée exceptionnelle sera animée par l'artiste Momo Dieng, le digne fils de son père. Information au 77 139 72 71. Calebasse de l'Excellence Awards. Célébrons le mérite, inspirons l'avenir.
Salaamaaleykum chers internautes de Xalaat TV, daleen ak jàmm ci seen émission Ëttu Xalaat, comme ni ñu koy defee aljuma gu nekk, di ci dalal ay personnalité, di ci dalal ay doomi aadama ngir waxtaanee actualité, waxtaanee tolluwaayu réew mi, waaye itam waxtaanee ci seen i yëngu-yëngu. Tey ñuy am mbégte di ci dalal Soxna Ndeye Diop, ñu gën ko xam ci Jaaratulaa. Soxna Ndeye Diop, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay nuyoo buri, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu bu baax internetu Xalaat TV, di am bu baax a baax mbégte ci partager sa plateau.
Macha Allah, Soxna Ndeye Diop Jaaratulaa, di fàtte ni yaay porte parole et chargé de communication Ndey Askan Wi, di ab bànqaas boo xam ni dafay xeex lépp lu jëm ci wàllum valeur, lépp lu jëm ci préserver suñu nekkin, waaye tamit dëkkuwaay gu mucc ayib. Di fàttali également yaay présidente nationale Ànd Sàmm Jikko Yi Femme, di beneen ci bànqaas bi nga xam ne dafay xeex lépp lu jëm ci préserver lenn ci nga xam ne ay baax-baax la yi xew Sénégal te ñu war ko préserver. Xëy na bu amee leneen lu ma fàtte ci présentation bi, ci taxawaay week xeex week yenn ci ndombal tànk yi ko occupé ak yëngu-yëngu yi.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, noonu la présentation bi.
Waaw, dañuy waxtaanee actualité rapidement. Gis nañ ni bu ñu xoolee fii Sénégal, fan yi weesu, coow lu bari jib na fi par rapport ak ñenn ci ay doomi aadama yi ñu teg loxo, mu bokk ci seen i combat, ñu ràññee leen ci lool. Depuis plusieurs années ngeen di xeex wàllu muy borom ñaari tur yi. Fan yi dégg nañ ci ay arrestation yu bëree bëri, ñenn ñi France la ñu jógee, ñenn ñi ay réseau la yoo xamante ni mi ngi dox diggante Sénégal ak bitim réew, ñenn ñi ci biir réew mi la ñu nekk. Et ban jàngat ngay def par rapport ak cette situation, rawatina ñenn ñi ñuy tudd ak seeni profil, bu ñu xoolee seen statut social, visibilité bi ñu am ci penc mi, waaye tamit niveau d'organisation bi ñu dégg ci mbir mi, parce que bu ñu xoolee, c'est des organisations ak des financements, flux financier ñi ngi ko ciy wax ak li nga xamante ni yeneen ak yeneen. Naka ngeen ko accueillir ak ban jàngat ngeen def ci yooyu la arrestation?
Waaw buri, damay wax ne fan yi lu ñuul laay sol. Li gën a jafe ci sama garde-robe, couleur bu ñuul, ndax damay wax ne tey ji dañuy dëjal Sénégal lépp loo xamante ne dafa taq ci suñu ngor, suñu dignité. Tey buri, fu sori ngay dabu sa xol, fu sori ngay dabu sa bopp, bu dul yar bi diina def ci yow, ni ngay waxe ci li ni mel, muy jam-jam bu metti boo xam ne jam nañ ko askan wi. Kon tey lii, bu fekkente ne am na loo xam ne saa soo sujjootee di ñaan Yàlla boo ci doon am raison, mooy lu mel nii. Mu mel ni nag ndox tuuru na, ndox tuuru na. Ñu ne bu ndox tuuroo an bàq moo des, waaye bàq bi li muy gilli, li bàq bi di gilli, kenn mënu koo jublu. Kon bu fekkee tey suñu émission xëj na day jëm ci rootiwaat fu ñu war a roote ak nu ñu war a roote, waaye ay la yéwén, yëf yi moom nekk na ci askan wi jam-jam boo xamante ne foo ko natt rek weesu na fa ci fu mu jot askan wi ak yàqaw mu def ci suñu ndaw ak suñu njaboot.
Bu ñu xoolee li xew tey, yéen depuis plusieurs années yéen a ngi di xeex ci lépp lu jëm ci wàllum préserver li nga xam ne mooy valeur, wàllum diine, yenn ci baax-baax. Ñu bari mun comprendre combat boobu la ko sabab. Ndax yéen, bu ñu xoolee les profils yi ñu gis, da ngeen jotoon des renseignements par rapport ak ay pratiques yu doon xew ci réew mi, wala mbir la loo xam ni nii ngeen ko découvrir, noonu ngeen ko yëgandoo ak Sénégalais yi?
Xam nga buri, li gën a metti lu ñu mënal suñu askan mooy fexe ba duñu teewlu seen bopp, duñu teewlu seen réew, duñu teewlu doxinu ñi ñu jiite ak ñi ñu dénk ay ndomba tànk ak ay responsabilité. Dañoo mujj def ñoo askanu fokkat ak askanu waxkat. Loolu moo tax lii di bëgg a mel ne lu ñuy bett.
Te wallahi bettuñu ñun boog ndey askan wi ànd sàmm jikko yi, lii bettuñu. Waaye nag ci dayo yi mu toll moom, ay la yéwén, mun nañoo wax ne mosuñu woon a xalaat ci kaw suuf ne lii dina fa yegg. Donte nag xamoon nañ ne wax dëgg Yàlla agenda bi moom, proportion yi mu jël tey ci suñu réew, jamono Macky Sall sax tollu ci woon. Te defe naa lii firnde la ci. Man jëlale naa sax buri, defe naa ci suñu réew ak taarixu gouvernance su Sénégal ak suñu doxinu askan, waaye ci àdduna buri, est-ce que bari na ñaawteef yu ñu mën a tëkkale ak calamité bi dal ci askan wi tey? Man jëlee naa Sénégal de, waaye ci àdduna lu osé lu mel nii, lu saltee lu mel nii, lu maanaam ak impunité bi mu àndal ak ni mu développé woo ak ni mu propagé woo, déedéet. Man lii wax dëgg Yàlla, xam naa soo ko waxee nag ñu ne la ak M5 bi bu bërki démb, waaye xam naa ne moom daal doy na war. Kon nag ñun moom, wax dëgg Yàlla, lii moom mooy liñ doon xeex, mooy liñ doon yuuxu guddi ak bëccëg ñuy miim. Loolu dafa tax nag bu ma sañoon nag tey ñi ma tuddee les apôtres du genre, waaw, ñi ma tuddee les prêtresses de l'ombre, les prêtresses de Maputo, ñi nga xamante ne tey jii ci lii rek la ñuy dox te di ko nëbbee nag façon bu ne, di ko nëbbee ay concept yoo xamante ne buñ ko toxalee agenda góor jigéen bi ba indi ko, bu ñëwee wooyee ko neneen. Bëggoon naa leen a gis nag ci plateau yi. Ñoom dañoo war a génn nag rendre compte askan wi, rendre compte askan wi. Waaw, kon daal lii moom wax dëgg Yàlla xëj na dayo bi moom musuñu ko souhaité ba di ko xalaat, ndax am na fu lu bon di tollu doo ko yéene ba di ko xalaat. Waaye ay la yéwén nag lii mu ñun moo mas a nekk suñu combat.
Dama dégg nga ne ñi nga xam ni xëy na ñu ràññee lañ ci yenn ci concept yoo xam ni daan nañ ko défendre, yéene nga am ngir jamono ji tembe ñu génn wax. Da nga jàpp ni lii di xew njeexitalu ay mbir la yu ñu structuré woon ci biir réew mi, mu am i bànqaas yu koy dox wala boog ay nit yu koy porté, ndax loolu lay wundu kàddu googilee?
Waaw bëri, xam nga nekkatul lu ñuy sikki sàkka ne coowul fondation xaw naa xar réew mi ñaar au plus haut sommet. Du dëgg, ndax day yegg foo xam ne buri il faut ñu teg baaraam ci dëgg gi. Gis nga ne tey jii ñun li ñu doon xeex ci yenn bànqaas ci suñu ministère, ci lépp loo xam ne dafa laal wàllu genre, lépp loo xamante ne dafa laal wàllu valeur ak ay nekkin, tey jii bu ñu musoon a toog di dénoncer, dafay mel ni tey jii ñun askan wi bëgguñu sax a dégg ñun la ñuy wax. Tey jii amul benn buntu autorité bu ñu fëggul yuuxu alerte, waaye kenn mësuñoo ubbil. Te pourtant wax dëgg Yàlla toog naa fii évoqué ay séminaire, ay colloque, ay ndaje yoo xamante ne yépp sax buñ ko yëgee muy ñuy activé wu ci lu ni mel, dinañ génn opposé wu, wax na lii fa la jëm, parce que nit ñi tout le temps banqaase ci kaw la ñu xool, waaye reen yi mooy tey financement yu mel ni yii Guy Marius Sagna doon wax ne financement LGBT yi mu ngi inondé suñu réew. Ma ne leen seet leen ko ci ministère de l'éducation, ministère de la femme, ministère de la santé. Booy wër financement yooyu, demal foofu. Ñu taxaw àll milk ci tey jii, defe ne ngóor jigéen gi moment bi nga xamante ne ñu ngi taxaw bur, te loolu moo metti buri, moment bi ñuy yuuxu, moment bi ñuy xeex, ñu di ñu tënxamlu, di ñu sofantal, di ñu ñàkkal fayda.
Booba ndekete ñii depuis 2017 buri nañ ñëwaat ci fay kuréel goo xamante ne dafa transnational, am ñoo xamante ne tey jii jëlale naa mbon gi ñu bonal seen bopp, doon ay góor jigéen li nga xamante ne kenn mënul xalaat ne lu humain la. Góor jigéen yàgg na ñu def ko dans la classification des maladies universelles, jàppewuñu woon ne ak nite la. Bañ demee ba am doole lañ xeex ba ñu génne leen fa, ñuy yuuxu di xeex, ñu di ñu foñ, di ñu indexé, di ñu tudde ay extrémiste islamiste. Moment boobu réseau transnational boo xamante ne tey ay formateur au sexe buri.
Mooy le dossier Pierre Robert bi.
Formateur au sexe yoo xam ne soxlawuñu la ko dalee 10 ans jëm kaw, ba 3 ans tudd nañ ko ci, jëm 8 ans, 9 ans. Fu ñuy jëlee ay xale ci mbedd mi, ci xale yi daara yi nga xamante ne ñu ngi génn, xëj na génn yalwaan wala dara, les enfants de la rue. Nga xam ne il est avéré tey que Pierre Robert bu ñëwee Saly lay dem woote ay xaritam, ñu ñëw rangale xale yi, taxaw di leen sëyee, di filmer seen bopp, di organiser wu. Ndax nee nañ la nag dafa mel ne ñu ngi leen fekk ci dëgg-dëggi yittey taxawal benn centre de formation au sexe. Xanaa organiser wu foofu la yam. Boobu yépp suñu la waa baa ngi Assemblée nationale, ñu di ñu biccoo mbaalo, di ñu tey ëllëg suba ngoon ñii di organiser wu ba ci dayoo yu toll nii. Man tey dama am envie wax ne lan la ñuy doyee président de la République, lan la ñuy doyee gouvernement, lan la ñuy doyee ay yu mel ne ay cybercriminalité ki CNRA, lan leen di doyee tey ñooñu tey, lan la ñuy lay askan wi tey? Parce que nag nañ waxante dëgg, gis nga buri ña civilisé dëgg-dëgg, ña nga xam ne boog teg nañ seen bopp ñu civilisé, gouvernement bu xewle lii da ngay wàcc de. Buri gouvernement boo xam ne toog nga ba ay prédateur sexuel yegg ci dayo yi ci sa askan ak jëfin ju mel nii, ànd ko ak ñoo xamante ne ci réew mi lañ soqeekoo ay, mais ñu insoupçonné. Léegi nag, léegi la léegi nguur ak état lan ñuy wax léegi, lan la ñuy teg suñuy loxo, lan la ñuy teg nag ci suñuy loxo? Xanaa duñ ne yëguñu ko woon de, ndax léegi maa ngi la koy wax ne la am na benn journaliste boo xam ne dafa génn def sortie ne bu yàgg ay booru 2017 xaw ma 2018 génnoon na di alerter ci lu mel nii, waaye nee na am na benn ONG boo xamante ne ñooy yëngu ci wàllu sida ne ko ne déet, bul wax, ndax dañuy daw, dañuy tasaaroo, te kon feebar bi day law. Tey bi pënd bi wuree ba lii am la ne waa noppi woon booba ak waxoon lu gënoon. Tey jii góor jigéen yi buri ak lesbiennes yi ñoom la ñu gën a yittewoo seen santé, xam nañ leen, recensé nañ leen, dañ leen di topp, di leen faj, di leen toppatoo, ndaxte loolu alal juddul jeex la leen ci ONG yi di tuur xaalis. Ba tey suñu doom yi ñu jël leen def leen ay objet sexuel, ay xale yu tuuti, ñuy wax ne yegg na ci dayoo diggante fekk France lu ëpp 100 xale. Loolu benn la ca mbon. Waa léegi nag loolu lépp nag sida baa ngi ci biir nag. Buri lan la ñu état di wax tey? Buri suñu ministère de la famille lan la ñuy wax tey? Lan ñuy lay tey ci lii? Lan ñuy lay? Dinañ teg nag dara ci loxo askan wi, ndax ba ñuy yuuxu di alerter buntu ba nañu fëgg ko, dañ ñoo tëjuleen seen bunt bañ ñoo faale, waaye tey dinañ teg dara ci loxo askan wi.
Tey da nga tudd mbir yi doon xew fii Sénégal depuis 2017, ay barab ñuy jël ay tout tànk di leen def naka su dul noonu. Nga tudd tamit wàllu prise en charge.
Loolu dafay génn ci wàllu xëy na peut-être service de renseignement, parce que jàpp na ni nit bu ñu nekkee ci barab di def yenn yi, normalement sur le plan sécuritaire war na am ay service de renseignement yu leen war a signaler. Beneen bi itam ci wàllum paj, ñu gis ni ña ngi leen di topp. Kon da nga jàpp ni dafa am benn complicité ci ay niveau yu woo xamante ni kenn mënee su koo soupçonné, yu doon jàppale borom ñaari tur yi ba ñu mën fi tey am benn assise. Loolu nga jàpp?
Waaw, waa buri naka la ah Pierre Robert mii ah mën a def taxawee gii njombe ci réew mi, ah te nga ne état yëgoo ko? Loolu mooy la plus grande faillite d'un état. Yëguma ko kay moo gën a bon. Yëguma ko, ku ñëw ci sa réew bokk fa tubaab ñëw implanter un réseau de formateurs au sexe, jël sa ay doomu réew entre 4, 5, 6 ans, def leen ay objets sexuels. Loolu mooy palier bu ndaw bi. Ba ca kaw mooy ñoom ñëpp wàll nañ leen sida ci dayoo yoo xamante ne depuis 2017 ñu ngi organiser wu di dox teg seen réseau. Chaque fois ñuy teg par palier di yéeg. Xanaa état ñemewul ne yëguma ko kay du ko wax. Yëguma koo gën a bon, yëguma koo gën a bon. Kon nag lépp lu mës a xew, état di génn, gouvernement di génn, di communiquer, di wax, tey ci rek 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 la war. Ci lii rek la état war a génn nag def conférence de presse, wax ak askan wi, xool lu ñu teg suñuy loxo.
Bu ñu gisee ci dossier yi tamit, dañ ciy nemmee ko ay mbir. Bu ñu jëlee par exemple le dossier Pierre Robert, xaalis la doon yónnee xëy na ñenn ñi fi nekkoon ñu ko doon envoyé des contenus. Am na ci dossier bu fi bees ñu siiw ñu tudd leen ci, mën nañ ci lim un animateur Pape Cheikh Diallo, beneen artiste bu ñu naan Djiby Dramé. Ñu gis foofu tamit tribunal bu Pikine Guédiawaye dañu viser le procureur blanchiment de capitaux, parce que dañu gis ni dafa am flux financier bu baree bari boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci. Loolu lan moo ko mën a justifier? Est-ce que mbirum ay nit la duñ ko considérer rek ay nit yu topp benn mbir, xëy na seen nafsu xiir leen ci, wala xëy na dañ ko doon def pour alal, ay lobby na ci ginnaaw loolu? Ban jàngat ngeen ci def, yéen ñi yàgg a xeex mbir moom?
Buri xam nga li gën a metti, ñi ci télé di analyser ak journaliste yeeg taskatu xabaar yeeg chroniqueurs yi, boo leen di toog ñuy wax yenn saa yi ba yàgg sa xol day jeex, ndax dafa am benn pan boo xam ne li mu taxawee ci réew mi ak tolluwaay yi mu àgg ci réew mi te làmmiñ du ko tudd. Xam nga Libération lan la titre tey? Le patron du mal. Pierre Robert la tuddee le patron du mal, le patron du mal. Gis nga am na ay cercle yoo xamante ne ak ay loge yoo xamante ne tey nii ñuy tuddee Pierre Robert di jooy, di mettitlu, di naqarlu, ñoom noonu lañ koy yëkkatee, di ko acclamer, da yëkkati ko ay darajaat, ndax lii mooy la dimension maçonne de la chose. Lan ngay jàpp ne mooy tax ngay jël alal judul jeex di ko fay ay nit, di toog di seetaan ay nit yu am jàngoro sida di tëdd ay xale, des êtres innocents, des êtres purs yoo xamante ne bëgguñu ku takk dara, ay êtres yu purs yu innocents lañ bëgg di tëddee di leen wàllu sida, kooku toog am plaisir di leen seetaan. Qu'est-ce qui fait courir Pierre Robert? C'est un acteur du mal. Gis nga Libération ni ñu ko titré sax xamewuñ ko ñu, parce que loolu c'est la dimension maçonnique de la chose. Seytaane la ñuy liggéeyal, Iblis la ñuy liggéeyal. Sénégal nekk enjeu ci nekk dëkku leer boo xam ne dafa am dayo yu mu toll ci diggante ay nitu Yàlla, alxuraan, ay daara, dégg nga, ci ay juma, ci sikar ba Sénégal dafa am tey lu ko particularisé à travers le monde, mooy leer googu. Leer googu mooy enjeu tey, leer googu mooy enjeu tey. Nga xam ne jaral na leen ndëmm gi ñu def ci état bi ci diggante suñu ay njiit, jaral na leen tey jii toskareel askan wi ba mu yegg ci toroxtànge gu toll nii. Ñun ñooy toog di jooy Di xalaat ne ñun yàqu nañu, waaye ñoom gis nga lii succès la ci ñoom, élévation la ci ñoom, élévation la ci ñoom. Te nag dañ fay implanté wu, yor seeni loge, yor seen agenda. Ndaxte gis nga day yegg dayo boo xamante ne bëri boo nee agenda du genre rek neel franc-maçonnerie. Ñaari weeni benn jëmme nouvel ordre mondial lañ. Nouvel ordre mondial, agenda du genre, dégg nga ci, ak franc-maçonnerie ñooy ñaari weenam yi. Ñu nag nekk fii ci réew mi yor seen lu ñuul kukk. Xam nga ne mbon gi, mbon gi kenn doyewu ko wut alal. Wut alal am na yeneen yoon buri, doyewuñ ko wut alal de, fay suñu leer gi lañ koy wute. Ak ni Sénégal la nekkee par essence ku am pas-pasu diine façade ci kaw suuf. Lii mooy dimension bi nga xamante ne tant que xamuñu ne lii la laïcité bi ñuy dund ak agenda du genre ak franc-maçonnerie buri moo nekk di alag réew mi ci dayoo yoo xamante ne kenn mënu koo wax. Tey nag kuy analyser fa ngay romb loolu, te boo ko fa rombee bàyyi nga lépp. Gis nga soo rombee taxawaayu franc-maçon yi ak taxawaayu ONG yi nga xamante ne tey jii ñooy xamb lii, ndax Pierre Robert lañ gis de, waaye dégg nga Mame Makhtar révélation yi mu def. Yow man ngaa gis gouvernement boo xamante ne dafay toog ne daf lay jooyle. Man xëj na ñii li ma leen di reprocher mooy ñëw na yàcc def continuité ci lii ba mu jël proportion yi, waaye nag yàgg na, waaye nag yàgg na. Naka ngay expliquer gouvernement boo xamante ne délivré na ci li ñu toll ci li Mame Makhtar wax ci ay récépissé ci ay association góor jigéen, ay association yoo xamante ne tey jii dañ leen a reconnaître, ñu yor seeni kayit. Déggatoo buri benn góor jigéen bu ñu jàpp mu ñëw di miim, parce que li xew mooy dañ leen di xamal ne leen nag fi mu nekk nii da ngeen a war a taxaw affirmer wu, affirmer seen identité. Kuñ ci jàpp ngay daw res naan duma góor jigéen, fa lañ lay bàyyi ñu tëj la. Waaye boo taxawee nag ne góor jigéen laa, ñu mettre en branle. Am nañu seen presse, am nañ seen journaliste. Gis naa journaliste boo xamante ne su ma mosoon a toog tey jii ak féministe yi mook ñoo may lang di ma wax ne yow soxna Ndeye Diop, xamal ne diine jii ngeen di bëgg boo ko bëggoon doxal ci réew mi dootul jàll. L'islam bi wala charia bi ngeen doon bëgg mu def fa, boo ko fi bëggoon doon jullit yaay bañ, tellement que dem nañ ba wóolu niveau yàq pas-pasu nit ñi ak yàq seen pas-pasu diine bi ci réew mi. Nga xam ne dama koy nettali maam Dame Ndiaye, ma ne ko diw dey dama toog tey plateau mu xamal ma ne réewum Sénégal mi tey buñ leen bëggoon a jullit yi ñu doxalee leen ci charia ñu taxaw lànk. Mu mel ni paaka la ma jam tey ci sama xol bi. Te tey ma nga taxaw rangé wu di waxi naxa sa xandang, te pourtant seen journaliste la, c'est un journaliste du genre, c'est un allié des féministes. Te bari na ci morom ñoo xam ne tey embrigadé nañ leen. Gis nga tey jii journaliste bi wax ne am na ONG bu ko invité woon boo xamante ne bi mu ñëwee dafa fekk ne affaire góor jigéen la ñu occupé wu. Lii nag bu ko état yëgee tey na taxaw assumer ay responsabilités. Bu ko yëgul, bu yoboo nag ñoo xam ne kon lii du état. Kon ñun, nous ne sommes pas gouvernés, nous ne sommes ab askan boo xamante ne buri lii xew na fa. Mën nga taxaw tey xool peuple sénégalais bi, avoué ne lii xew na ci loo xamante ne démembrement état yi war a taxawee njaboot yi war a taxaw. Boo waxee ñu naan laan direction de la famille et des groupes vulnérables, dañuy mooñaat famille, la famille idéale yooyu lañ lay wax. Te suñu ministère de la femme bi, direction de la famille et des groupes vulnérables bi fa nekk, lii dong lay lijjanti, toppatoo góor jigéen ñi. Ndaxte yoo xam nga ne Sénégal doo gis góor jigéen yi tey ñuy génn di manifester naan suñuy droit. Déedéet, ñoom dañu dem toog, féministes yi ñoo leen di xeexal seen xeex. Te benn kilifa nee na ma yéen a ngi nii Li ngeen di daj ci loi pour criminaliser homosexualité, bés boo leen xamee dayoo yi lesbianisme jël ci réew mi, di ngeen bàyyi boobu xeex. Kon ñun fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Tey état gëmm ba ku jóge ci àll ba ñëw ci réew mi. Buri lii dafa metti, taxawe lii ci suñu doom yi, jox leen doomu jàngoro taxaw depuis 2017. Lii fan la tollu tey ci taux de prévalence? Parce que nee na ñoom boo leen jëlee góor jigéen yi tey jii, ils sont à près de 49% ci taux de prévalence, te kenn xamu leen nag. Dañu yor seeni jabar ak seeni doom. Gis nga ñiñ ci jàpp, ñoom ñëpp a ngi ak seeni jabar. Léegi xalaatal nag buri koo xam ne bu bëccëg bee nga toog di animer sa émission wala nga dem nga animer sa spectacle, bu guddee nga yor sa sida wër di ko wàll ay xale ak ay taalibe, teew dara dérangé wu la ci. Te bala ngaa dee nag gis ci internet bi tey ñoo xamante ne taxaw nañ naan ah xanaa lii kay du dëgg, maandu leen. Boo xefee tey jii ay entourloupettes la ñuy fexe ba ne, parce que seen journaliste yooyu xam nga dañu commencé préparer askan wi psychologiquement naan ah mais pourtant nag li ñu leen di toppee lépp nag dara doo ci crime, dara doo na ko ci crime lépp de, parce que xam nañ ne qu'il y a une dimension criminelle ah ci la transmission du VIH sida. Commencé nañoo taxaw dox ci bopp nit ñi di wax ne ah waaye loolu kat du crime. Ñu commencé préparer askan wi psychologiquement. Léegi nga gis ay avocat yu ñàkk jom yu taxaw tey ci seen wet di leen utal nag ay lay. Waaye li am mooy ñaar rek buri moo am ci lii: justice su nguur wala justice su askan wi rek. Loolu na leen leer, ñaar moo am: justice su nguur wala justice su askan wi. Justice su askan wi, ndax askan wi dafa sonn buri. Askan woo xam ne yow gis nga ay ñaawteef buri ci sa réew, gis corruption ci sa gouvernance, gis ñu séddoo sa alalu réew, gouverner wuñ la, dañoo bàyyee askan wi boppam ne ci seen bopp. Buri ngay xeex di dee, buri ñu di la tëj kaso, di la torturer, di dëbb xale yi ay croche ci seen awra yi, ñu xeex ba yëg si fii tey am yaakaar, am yaakaar ba fii buri tey ñu di ñu wax lii, tey ñu di ñu wax lii. Buri askan wi dafa sonn, askan wi dafa sonn buri. Kuñ na woon tey jii ak li ñu daj yépp, ndax un sursaut national boo xamante ne foogoon nañ ne sax askan wi mënatu ko, foogoon nañ ne gagné nañ askan wi, seen niveau d'indignation plafonné na, waaye askan wi def sursaut, ñu rey leen, métital leen, tëj leen, ñu xeex ba ñu toll fii tey, ñu tay la victoire ba toog di ñu wax lii.
Bu ñu xoolee ci mbir mi, ñenn ñi sax dañ koy jippee ay arrestation inédite. Pourquoi ay arrestation inédite? Tudd nañ ci ñoo xam ne xëy na kenn mënee su ko foogee cim xel. Loolu noonu, est-ce que lu bees la wala ay mbir la yoo xamante ni xëy na daan na xew ci benn milieu, ay nit yu ñuy identifier, waaye xëy na dafay door a fës?
Suñu borom day bëri ku bari sutura la, waaye bu mëri woon balaa nam suturaam mii amul fenn, amul benn secteur ci société bi boobu xamante ne gangrène bi lekk ko ba mu jeex tàkk. Xoolal, bul bàyyi nag benn secteur, bul bàyyi fenn, ndax lii dañ ci yàgg ci impunité buri, dañ ci yàgg ci impunité. Loi bi di criminaliser homosexualité, waa léegi moom loi bi criminaliser ku sàcc xar moo ko gën a moo ko gën a moo moo ko moo ko ëpp solo. Ah, loi bi criminaliser vol de bétail moo ëpp solo lii. Buri wallahi azim, man je suis désolé buri, dama rus, Dama am gàcce sax ci ak ñaawte fii di toog sax ne man sénégalaise la, di bokk ci biir askan, ci benn côté askan boo xamante ne yow toroxal nañ la bépp toroxtaange, ngay tëggu ak a fecc ak a way ak a wax wax ju dul jeex. Bépp plateau boo dem, amul benn plateau buri buy tàggat askan wi di ko wax lu baax. Amul benn plateau télé booy dem tey jii nga ne bi plateau nekk na bi nga xamante ne bu social la, boo xamante ne muccuk askan wi moo ko ñor. Média yeeg série yeeg démembrement gouvernement yi ñépp dañuy concourir à ce que askan wi torox. Lii mooy dëgg gi metti.
Di fàttali ni Soxna Ndeye Diop moom la ñu dalal, di porte parole waaye tamit yor communication bànqaas bi nga xamante nii moom la ñuy wax naan ndeyu askan wi. Moom Soxna Ndeye Diop di présidente nationale Ànd Sàmm Jikko Yi Femme, di bànqaas bi nga xamante ni dafay xeex lépp lu jëm ci wàllum valeur, préserver li nga xam ne ay baax-baax la ci réewum Sénégal, waaye fexe itam ba askan wi nekk ci nekkin gu mucc ayib, lépp ñu teg ko nag ci valeur, waaye tamit askan wuy tënku ci diine. Soxna Jaaratulaa di présidente Union Jaaratulaa des femmes mourides, di fàttali ni moom la ñu dalal tey di waxtaanee lépp loo xamante ni nii xew-xew la te mu xew bees ci réew mi, ñeel borom ñaari tur yi ñuy tudd fan yi, ñeel tamit yenn ci nga xamante ni nii réseau la ñu nasee ko France, mu teer ci fii Sénégal, ay doomi aadama fii ci biir réew mi di ay sénégalais di ci lëkkaloog ay boromi doole, mën nañ leen dippee noonu entre guillemets, di leen financer ngir loolu lee ñuy tudd muy mbirum borom ñaari tur yi mën a law Sénégal. Ñuy dégg ci tamit ay tur tànk, ay ndaw yoo xamante nii bokk nañ ci ñi ñu mën a dippee ay victimes, ñu xayma leen ci 200 jàpp la ko ëpp ci résultat yi ñu amagum négandiku. Donc Soxna Jaaratulaa moom la ñu dalal tey ci ëttu xalaat ngir waxtaanee loolu li lépp. Waaye bu ñu xoolee ci arrestation yi, bu ñu xoolee li nga xamante ni nii xew na, ñu ci bari jàpp nañ ni xëy na bu doon régime yu weesu du feeñ, ndax jàpp yu bari yi tey bu ñu xoolee ci 3 weer jàpp nañ lu ëpp 100 nit, ñu ne leen dañuy def li nga xamante ni nii mooy li ñu mën a dippee ay mbirum ngóor jigéen. Loolu dafay traduire yàqu-yàqu yi fu mu toll, wala dafay traduire benn volonté boo xamante ni dafa jëm ci xeex jëf jooju?
Waaw, man maa ngi jàpp ne buri lii yëpp nag, lii yëpp dafa nekk loo xamante ne dafa implanté wu ci réew mi, yàgg na fi. Lii moom yàgg na fi, waaw, yàgg na fi. Boo mosoon a dégg Macky Sall di wax ne le Sénégal n'est pas encore prêt, le Sénégal n'est pas encore prêt. Bi ñu arrêté góor jigéen yi nekk Kaolack, affaire Diourbel bi nga déggoon, 15 homosexuels yi dañoo taxaw ne ñun ay góor jigéen lañ, ñun jigéen dañ koo seexlu, suñu groupe WhatsApp lañ yor di def suñuy lëmbalu góor jigéen, def suñuy mbaxalu góor jigéen. Xam nga dañ ñu doon wax ne li yeexal adoption de la loi sur la criminalisation de l'homosexualité mooy dañuy fekk ñu làccax koo xam ne dafa jigéene, ah, boo moytuwul ñu jiiñ ko ko. Waa léegi ki taxaw ne man la, ki taxaw ne moom la, loo ci man avoué. Donc dafa nekk ñoo xam ne tey dañoo pare ci tàggat leen ak xamal leen seeni xàq ak seeni yelleef, dañoo pare. Kon lii moom yàgg na, waaye ba ko sàmm jikko yi di jooy, nguur gi fal na lu yàgg, ñu naan lu ngeen di xaar yéen kay, nguur gi ngeen faral, ndax ñu defoon na nguur gi dinañu fajal, dinañu fomp suñu ay rangoon. Buri bu fekkee dërëm lañ doon dàqi walla Sénégal mel ni Maroc walla développement lañ doon dàq ak immeuble ak i tali ak infrastructure, kuñ koy defal askan woo xamante ne dañoo dee di dox, dañoo dee di dox. Buri sida mooy ku dee di dox.
Xoolal nag lii man li ma ko mën a tudde buri mooy un génocide, un génocide, hein, des valeurs, de la pureté, de l'innocence. Nag su ko indi nag la dimension de santé publique de notre jeunesse. Askanu lëmm lañ moom lañ kasarani, askanu lëmm lañ yàq. Te ñii fi ñëw, bu fekkonte noonu ne def nañ rupture, kon nag ne kenn du leen dégg ci ay fondation ak ay direction genre ak ay waxi groupe vulnérable, affaire équité, inclusion, affaire genre. Te nag sàmm jikko yi dañoo toog, ñu yónnee ñu benn capture d'écran ne bagage yi genre mu ngi ci programme Pastef. Ñun ñëpp ñu jóg def délégation, fekk leen siège yu Diomaye président, ne leen yéen baatu genre lu muy def ci seeni wax, lan lay def ci seeni wax? Ñu ne lan? Ñu ne leen ak capture d'écran yi lañ ñu yónnee. Ñu woo seen benn spécialiste boo xamante ne moom moo yore woon ci campagne bi, moom moo yore woon lépp lu jëm ci di dugal kii seen affaire programme yi. Bi ñu xoolee, xool, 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 ñu gis ne ñoom lu baree bari ci relents yu mel noonu ci parti allié yi daf ko indaale. Ñu ne ah, noonu la mën a demee. Ñu ne leen yéen kat genre bis boobu man mii lañ jox parole bi ñu recevoir. Ñu ne leen baatu genre ca jamono yi Ndeye Saly Diop Dieng, ñu def ministère de la famille, de l'enfance, ministère de la femme, de la famille, de l'enfance et du genre. Lan jóg ne baatu genre ci suñu ministère gëndale ko ak sunu njaboot ak suñuy jigéen, c'est une abomination. Xeex kook Ndeye Saly ba wax dëgg Yàlla ma yegg ci day yoo xam ne duggoon na sax suñu vie privée, man ak moom. Xeex ko xeex bu metti. Yéen nag askan wi dafa am yaakaar ci yéen. Yéen askan wi dafa am yaakaar ci yéen. Lii buñ ko gis ba ñu dindee ci ministère bi baatu genre bi, def ministre de la famille, ministère de la famille et des solidarités. Buri dañoo mel ni dëmm yu jafur jóg, lu nañu wax ko, ndax nag baatu genre bi mooy indi financement yi.
Ñan ñoo doon ñaxtu jamono jooju? Ñan la? Yan couche ñoo doon bañ genre boobu ñu génnee ko ci intitulé wu ministère bi?
Waaw, féministes yi ak ñi taxawee wàllu genre ak droit de l'homme, seen naxa sa xandang yooyu rek. Ndax droit de l'homme nag ñooy bàyyu ñi, droit de l'hommiste yi ñooy bàyyu ñi, ndax jàpp nañ ne ñoom lii dañ cee am droit.
Waaye baatu genre boobu noonu, bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñooy défendre idéologie boobu, nañ ko jàppee wala nañ koy tekkilee askan wi mooy genre du lenn lu dul identifier nit ki, góor la am jigéen la képp. Ndax yéen da ngeen di partager xalaat boobu?
Ndax genre
dañ ko yemale képp ci identifier nit ki, góor la wala jigéen la. Ñoom jàpp nañ ni genre loolu képp lay tekki, yemale góor ak jigéen.
Maanaam xam nga genre bari, il faut ñu nangu ne juddule wuñ ko, juddule wuñ ko, dafay gane si fa mu juddoo nag. Fa mu juddoo, seen sëñ Muntaxa wala nga ne seen sëñ Babacar Sy Mansour mooy seen pape, moo taxaw ne la théorie du genre est un complot mondial contre la famille et l'enfance. Xanaa on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Rupture ak souveraineté nekkul rek baat nii wala moom sa réew wala moom say frontière. Souveraineté mooy ñëw fekk lépp loo xamante ne dafa galan say pas-pasu diine la sa askan gëm, tey galan sa ay valeur, nga sempi ko sànne ca xaj taxaw. Gouvernement boo xamante ne yow ci diggante 10 fan nga génne ca kaso ba dem ci palais ba, war ngaa gëm Yàlla, war ngaa gëm Yàlla ci ne li ma war a def su ma ko defee duma ci xaar, duma ci ragal sanction communauté internationale. Sanction suñu borom ngay njëkk a ragal ba pare. Waaye dañoo ñëw karkaral lii, traîner les pieds Bàyyi ñépp ñi ko taxawee, xam ne moo leen tax a am alal. Soo toogee tey sax di gis ay avocat yoo xamante ne ba tey ñu ngi génn di layal ay façon nit yoo xamante ne sa xol bi day jeex. Te nag Epstein, ah, lan moo ko génne ci musiba naarolaay mi mu defoon? Du sew sewi yoon, sew sewi yoon, seen loi yi nga xamante ne dañ koo tëgg ba pare, jàng nag naka lañ koy contourner, jàng nag naka lañ koy contourner. Sidiki Kaba taxaw na fii ne bépp góor jigéen buñ fi jàpp, boo amee un bon avocat, doo fanaan ci kaso bi. Kon ñun état bu ñu réglé lu lii, lan la ñuy defal? Lan la ñuy defal ñun bu ñu amatul ngor, amatuñu diine, amatuñ sax far wér gu yaram? Koy képp koy dox yaa nga naan ndax moom la ak du moom. Kon lan la ñu état defal? Maa ngi lire léegi ci journal bi ma fekk ci seen table, une gouvernance bu ne gouvernance bu baax dafay nekk une gouvernance loyale. Loyauté, lan moo ci jiitu loyal ak sa askan? Loyauté, lan moo ci jiitu loyal ak sa askan? Est-ce que bu loyauté boobu bu amoon, est-ce que lii dina?
Dañu gis ni ñi nga xam ne teg nañu leen loxo sànq, juñu nga ko ci say kàddu, kuñ ci jàpp xëy na jàpp nañ ni yoon am na lu mu ci prévoir ci li ñu jàpp. Xëy na boobu après naan ci ñëw ci loi bi, dugg ci li nga xam ne moo ñeel wàllu criminalisation bi. Waaye bu ñu xoolee ñi nga xam ni teg nañu leen loxo, ba ñu leen jàppee, daanaka koo ci jël moom weddiwul la mu daan sëkk ak keneen. Ñàkk a weddi googu noonu, lan moo ko waral? Wala am na interprétation buñ ci mën a am?
Interprétation biñ ci mën a am mooy, xam nga, Macky dafa waxoon ne Sénégal pareegul. Léegi pare nañ, pare nañ.
D'accord.
Bu nit mënee taxaw ne waaw moom la, maag diw ñoo bokk jëkkër ci kanamu àdduna, man ak diw, diw mooy sunu jëkkër, noo bokk jëkkër, kon kay pare nañ. Loo xam ne képp ku ñu musoon di ko jiiñ yow, kenn du nangoo bokk ak yow. Tey am na góor jigéen bu ma sa taxaw ne
Moom
Sénégal moytu leen, ndax li rang ci sama portable bi yépp bëgg ma indi leen bitim réew, bëgg a doon ay góor jigéen, bu ngeen ma fontoo yéen ba dootoo leen dese ndaw lu nekkul góor jigéen. Góor jigéen wax na ko fi. Moment bi yépp ani état? Moment bi yépp ani état? Ana ministère de la femme ki nga xam ne yow lañ dénk njaboot gi?
Di fàttali ni soxna Ndeye Diop Diarratoulah moom la ñu dalal ci seen émission Ëttu Xalaat. Soxna Ndeye Diop di porte parole waaye itam di chargé de communication mbootaay bi nga xam ne moom la ñuy woowee Ndeye Askan Wi. Moom tamit soxna Ndeye Diop di présidente nationale Ànd Sàmm Jikko Yi Femme, di xeex lépp lu jëm ci wàllum valeur. Ñuy ñëw ci par rapport ak l'identité, les profils yi nga xamante nii ñoom la mbir mi concerné. Ci dossiers yi dañ ciy dégg ay artistes, dañ ciy dégg ay acteurs de série, dañ ciy dégg ay animateurs, ay tudd nga ko sànq, des acteurs médiatiques, ak kenn benn taskatu xibaar boo xam ni moom dafa témoigner ne convié woon nañ ko ci benn réunion boo xam ni ñeel promouvoir wala défendre borom ñaari tur yi, ci loolu lañ ko woo. Tey présence su ces figures ñi ñuy woowee entre guillemets showbiz, coïncidence la wala loo xamante ni nii suite logique la?
Déedéet, du coïncidence. Ñooñu la ñooy les acteurs du genre. Ñooñu ñooy les acteurs du genre. Bi fi ministère de la famille wootee Grand Théâtre, ne yeeyaay dañuy def les assises nationales de la famille, ñu fa nekkoon borom série ñoo doon star bis boobu. Ministère de la famille ñoo ay partenaire am. Loolu mooy lan? Mooy seen protocole de Maputo bi. Bépp série boo gis, ah, épisode boo seetaan day dëpp benn article protocole de Maputo. Ñu am nag tey ji Seeni influenceur yi nga xamante ne maanaam dagg bu mu gàcce mooy seen métier. Pour li ñuy taxawee ci internet bi mooy ay rus ak i jomb ak a ragal a wax lii ko, loolu jeex fi, kersa jeex fi. Amit seeni waykat am ak seeni waykat. Bu fekkonte ne woon ne tey jii dañuy def un dépistage national, nañ topp seen joué katu série yi, nañ leen topp foofu de. Buñ fa toppee dinañ gis bu baax a baax a baax. Ndaxte bu njëkk ba yow gis nga ne ñoom Abou Camara ak ñoom Babou Faye, boo tourné benn épisode, dajale 2 dërëm, 3 dërëm ba tourné benn théâtre, bala ngaa tourné waat dana yàgg de. Waaye tey lii enchaîné ay 260 épisodes, ñu taxaw nag rek ne askan wi fii la. Boo waxee ñu ne lii moo ñoo am ci société bi, mel ni gisuñu li fi nekk ci ay daayira, li fi nekk ci ay kuréeli diine, li fi nekk ci ay kuréeli lislaam ñuy guddi ajjuma ak xasida. Gisoo ñooñu, nga ne yow lii rek moo fi am, mbon gii rek moo fi am. Tey booy seetaan yenn série yi ngi espagnol yi wala yeneen réew yi, à travers ñoom da ngay xam culture dëkk boobu. Nga xam ne man am na ci benn série bu ma mas a séduire, ndax boo koy seetaan mooy série boo xamante ne def nañu ay centaine d'épisodes, mosoo gis sax ñaari acteurs yi jegeñante wala ñu foonante, mosoo koo gis. Te pourtant série bu chargé d'émotion, de pureté, ay valeur. Bu koor jotee nga gis leen ni ñuy attablé di dog seen koor, di ñaan ñaanu ndog. Nga gis seen ustensile yu ñuy lekke, ñoom seen ustensile yi nga xam ne ñoom la ñuy lekkee. Ngay gis tey jii ci seen aada, seen cosaan, valeur yi mag ña am, seen nourrice yi leen di nàmpal, yooyu yëpp nga di ko jàng à travers série yi ñuy indi. Ñun suñu série lu mu jàngale? Ñun suñuy série ak suñu producteur lu ñu jàngale? Producteur yoo xam ne, encore une fois ma waxati ko fii, seen kër tas na, amuñu benn honte ci tas kër jàmbur yi, ndax seen kër tas na. Kon ñooñu ñoo profil yii nga tudd, ñooy les acteurs de l'agenda.
Léegi profil yooyu ñoom lu leen ci ñoom?
Ay góor jigéen, waaye kenn du leen xam. Ay lesbiennes yoo xamante ne tey jii bu ñu leen tuddoon, xaaral rek, du enquête yaa ngi ñëw, ah nañ fexe teg ko ci dëgg rek. Bu tur yëpp génnee, loxo dar gémmeñ, ngay xam lan moo tax ñenn ñi taxaw di rey seen bopp ci ay fondation ay yu ñàkk fayda.
Tey ci acteurs yooyu dëgg tudd ay wàllu association, ay mbootaay, ñoom seen mbir mooy wàllu jàppale borom ñaari tur yi. Mais ces personnes influentes, ñoom lan mooy seen rôle ci cet agenda bi nga xam ne moom ngay junj?
Maanaam?
Ñoom acteurs yi.
Waaw.
Que ce soit des artistes, des acteurs du showbiz.
Mais
ñooñu ban lan mooy seen rôle ci agenda?
Waaw, buri ñooñu ñooy tax xale yi xemmam loolu. Ñoom ñooy miroiteloo ci bëtu xale yi, hein, opulence, hein, yëre yu cher, hein, cadre de vie yi ngay gis, hein. Toog naa fii seetaan benn soirée bu Viviane Chidid Ndour mi organisé, la nuit des paillettes. Su ma la nekk réew mi, cet état n'est pas gouverné, réew mi kenn gouverné bu ko, ndax loolu yow boo ko gisoon ak la ca xew di nga ne xanaa man nekkuma Sénégal. Ci ay Ouzin Keita sol seeni robe ak seeni paillette ak di lerax lerax, am ci ñoo xamante ne xaw ma lan Karaba la sorcière lañ déguisé wu di def seeni yabaate. Ñoom rek la, ñoom la rek, comme ni ko xale yi waxee, ñoom la rek. Waaw, donc ce sont les acteurs de l'agenda. Ñooñu ñooy xemmam loo xale yi nga xamante ne nag dañ leen di seetaan, defe ne lii mooy àdduna. Ñooñu ñoo leen koy xemmam loo, ñooy attirer xale yi, def nag seeni groupe WhatsApp organisé wu, ah, di xëcc xale yi, di leen influencer. Lan lañ cay teg? Yeneen ay sites yoo xamante ne tey jii dañuy taxaw di saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di saaga Seydina Seydatna Aïcha, nga xamante ne ñoom dañoo dafa seen liggéey dafa am corrélation, seen agenda dafa am corrélation. Dañuy ŋacc ak Démystifier lépp loo xamante ne mooy ngëm-ngëm ak diine. Ba pare nag am seeni saagakat yoo xamante ne ñu ngi ci internet bi, fa xamuñu xalif général, xamuñu kii, xamuñu dara, ak li ñuy génne ci seen gémmiñ yi. Nga xam ne tey boo gisee sax xale boo xamante ne rëcc na ci fekk boppam, am son intégrité charnelle, waaye psychologiquement xale yooyu du ñu amati pureté, du ñu amati innocence. Tey jii suñu gouvernement ak suñu ministre bi taxaw ne dañoo def l'agenda national de la fille. Xam nga bur yow, bu ñu la tuddalee agenda national de la fille ci même réew, yow looy xalaat? Xale bu muuru, xale bu ñu jàngal alxuraan, xale bu ñu ko inculquer ay valeur, xale boo xamante ne tey même bu dee chrétien, tey jii yaa ngi koy gis mu am ay relents diine, mu ngi nekk nit ku yiw, mu ngi nekk koy am kersa, koy am jomb. Ñoom xam nga lan lañ doon xeex ci mboolem seen rencontre yi ñu doon def? Mooy nekk xale yu jigéen yi bu leen kenn mayeete ci yenn âge yu ko wey. Waaye nag pour sëyante bi nga xamante ne moo leen intéressé pour ñu décimer jeunesse bi, loolu moom à bas âge lu ñu gën a tuuti baax na. Taxaw di xeex, di def ay ndaje entre état, di wax ne structure de santé yi nañ fay accueillir xale yi, di leen defal planning familial. Loolu moo nekk seen agenda bi. Point yu ñu ciblé mooy xale yi nañ leen jàngal seen sexualité. Loolu mooy seen agenda de. Xale yi nañ leen jàngal seen sexualité te nañ leen accueillir ci centre de santé yi, defal leen planning familial. Nee nañ sax dañoo war a nag bàyyi raay raayal bi te dem ci waajur yi, ci biir famille yi, ñu waxanteeg seen doom yi waxu sexe. Li mooy l'agenda national de la fille, joma seen agenda national de la fille. Kon nag tey ji buñ ñu def benn dëmm rey la jaale la, lii ñoo ko liggéey. ONG yii nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, façon ONG bu nekk ngay dégg Sénégal daal lañ samp seen tànk. Bu guddee ñu nekk ci seeni loge ak seeni rite ak seeni sacrifice, te ci njaboot gi lañ koy defee, ci xale yi lañ koy defee, te na kenn du ko wax. Fi mu nag à partir de dorénavant, li waa ji doon wax, à partir de dorénavant, ku ko defati di nga ko dégg, ku ko defati di nga ko dégg.
Da nga wax agenda boo xam ni jigéen ñi lañ ko jagleel, tout tànk jigéen ñi, waaye ci contexte bi ñu nekk muy thème bi, daf ci am beneen pàcc boo xam ni moom cible bi garçon yi la. Bu ñu xoolee le dossier avec Pierre Robert, cible bi c'est des garçons, ay xale yu góor yu ndaw.
Mu ngi noonu.
Te démarche bi mooy transmission volontaire du VIH. Pratique yooyu noonu, lan moo ko waral?
Léegi nag gis nga noonu Pierre Robert moom taamoo xale yu tuuti yi di leen yàq, noonu la ñuy taamoo xale yu jigéen yi. Léegi loo foo dégg seeni wax léegi, la femme et la fille, protection de la femme et de la fille, ah violence contre la femme et la fille. Ndax féministe yi fi njëkk a feeñ dem nañ ba soqi ko ba jaww, amuñu relève. Ñu taxaw tey seen imam ne leen la nouvelle génération de féministes d'or. Loolu moo tax fi mu nekk nii dañoo jóg nag ci njaboot gu jigéen gi nag. Si njaboot gu jigéen gi lañ jóg fi mu nekk nii. Loo wax ñu ne la femme et la fille, ndax musiba mii Pierre Robert def ci góor ñi, loolu la ñuy waajal ci jigéen ñi. Bu seeni ndey xefee, lii la ñuy waajal ci xale yu jigéen ñi, ñu naan l'agenda de la fille ak la fille, la fille, fii rek lañ jëm ak ñoom. Waaw, ndax ñoom ñépp nag ñoo bokk mbuus.
D'accord. Bu ñu xoolee, ñu ñëw nag ci wàllum yoon. Pourtant mbirum pratique borom ñaari tur yi, bu ñu xoolee fii ci Sénégal, boo demee ci code pénal, article 319 alinéa 3, dafa ne mbirum borom ñaari tur yi ñu dippee ko acte contre nature, ku ko fi def fii Sénégal, yoon daf lay daan. Ndax mënee suñoo wax ni loi boobu rek doy na? Xëy na peut-être application bi mooy poser problème.
Waaw, loi boobu de la Macky daan wax naan li fi ne doy na. Buri kan moo dof ba di def ay acte contre nature ca mbedd ma, bañ di la fa fekk di la jàpp? Kan la ñuy jàpp? Boo demee dañ la naan acte contre nature tuddul homosexualité, bu leen fonto, bàyyi leen ñu dem ñibbi.
Bu ñu demee, maanaam bu ñu leen yóbbee ci yoon, loolu la ñuy lay.
Loolu lañ leen di wax. Dama ne la article 319 bi tuddul homosexualité, tuddu leen, te acte contre nature kenn deful ba dem ca taliba di ko def. Loolu mooy l'impunité totale.
Moment ba ñuy wax nag ñu di ñu biccoo mbaaloo, dem leen ñëw leen. Léegi tey ñu ngi nii, pare nañ, ñoom pare nañ. Xaw ma ban réew, mais mii réew moom bala ñoo topp li fi ji jàngoroy sida yu ñu def ci ay taalibe, def ko ci ay tey. Wax naa ko démb fële ci télé bu baax bi, maa ngi koy répété waat fii: na sëriñ daara yi vigilant. Xeex daara yi mën na leen a yóbbu ti jël xale yi tàggat leen, ndax da nga dégg ñu ne la des formateurs au sexe. Buñ paree ci xale, loolu rek ngay xam. Te xale buñ ko def bàyyi la ci nature bi, boo dee gonek daara booba daara ja yàqu na. Te bu boobaa nag ñu ragal loo nit ñi daara lañ ci jublu ak bëgg kenn du yóbbu sa doom daara. Moo tax sëriñ daara yi nañ vigilant, nañ vigilant. Nga xam ne nag kon comme ni nga ko waxee rek, amu maanaam c'est l'impunité totale. C'est article 79 nekk na lu opaque loo xamante ne nee naa la loolu moo tax ci dikk kaba nee na góor jigéen bu fi am un bon avocat. Kan nga fi gis góor jigéen bu ñu téyee lu mat un mois? Suñ leen jàppee, nga jàpp benn góor jigéen boo xamante ne tey jii avéré na, ñu jël yóbbu ci yoon. Gis nga, bu leen tuddalee ñama koy séqal, buñ koy bàyyi sax dañ koy balwaale àq. Fi mu nekk nii, xam nga dégg nga ku ciy wax ne na wax ñi ma ko séqal, na wax ñi ma ko séqal, mu ne déedéet du ko wax, mu ne déedéet du ko wax. Loolaay tax ñu di ko ba, ndax ñooñu bu leen tuddee réew mi xar ñaar. Léegi ñun fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Nee naa la lii bàyyiwul benn sphère, bàyyiwul fenn de, waaw.
Ci fànn boobu, loi bi ngeen jàpp ni mooy ñoom li ñu jàpp ni xëy na peut-être mi ngi ci code pénal bi tamit daan lépp lu jëm ci wàllum borom ñaari tur yi. Bu ñu sukkandikoo, wax naa ni présidente nga ci biir bànqaas bi nga xam ne wala mbootaay bi ñuy woowee Ànd Sàmm Jikko Yi Femme. En 2022, yéen da ngeen décidé woon créer, def benn proposition de loi boo xam ni dafay criminaliser li nga xamante nii mooy wàllum ngóor jigéen. Lan moo tax loi boobu noonu, lan moo ko waral ak lan moo tax ngeen jàpp ni loi boobu lee war na mën a ñëw indi coppite par rapport ak li nga xam ne jàpp nañ ni code pénal prévoir na ko? Lan moo nekkoon solo si, lan moo nekkoon ci biir loi boobu lee?
Waaw, xam nga loi bi nga xamante ne ñun la ñu bind, même loi bi ñuy wax naan président Ousmane Sonko daf ci mosoon def ay réserve, du loi boobu. Du boobu. Loi bi nga xamante ne Mbéri Sylla député proposé woon na ko, yooyu moo amoon ay réserve, am ay imperfection. Loi bi nga xamante ne Ànd Sàmm Jikko Yi yor na ko, biñ ko rejeté Assemblée nationale, ah mooy majorité Benn Bokk Yaakaar, ci la ko Birame Souleye Diop ak waa PASTEF def conférence de presse, dénoncé ko, jël loi bi. Defe naa ne kon loolu bu amoon imperfection, duñ toog di dénoncer rejeté guñ ko rejeté. Bi nga xamee ne président El Malick recevoir nañu, dafa wax ne bii assemblée du téye bii loi, du téye loi bi. Léegi nag ñun mënuñoo wax ne mënuñoo proposer loi, Assemblée nationale mënu proposer loi, mais bu ñëwee Assemblée nationale kenn du ko téye. Groupe parlementaire PASTEF bi ñuy recevoir, am na ci ñoom ku wax ne bu neexul woon président Ousmane Sonko, fii duñ fi toog, ndax majorité bi majorité am la. Bu ko neexul woon kon ñun duñ fi toog. Kon loolu dafay traduire une volonté ci am issue ci mbir mi. Keroog ñoom xool nañu tax boobu seen expert juridique dont maître Abdoulaye Tall ña ngi toog, ñu certifié que ne loi bi gisuñu ci dara lu loo xamante ne lu ñuy laam-laamee la, wala ñu gis ci benn défaut. Xanaa kay dañ ne am na nag yeneen paramètres yoo xamante ne mën nañ ko ci jël tamit en compte, parce que tey jii homosexuel bi ci boppam, boo ko lijjantee ba pare, amoon na doom, am na ci ñoo xamante ne tey dañuy am ay jabar, am ay doom, dégg nga ci. Léegi ñooñu tey boo arrêté homosexuel bi, loolu ñooñu lan mooy seen situation juridique?
Lan mooy seen statut? Naka lañ leen di def? Yooyu yëpp ñoom ñu doon xalaat ne kon yooyu sax war nañu waxtaan dolli ko ci loi bi. Mais boobaak léegi dañoo waxul, dañoo waxul, kenn tàndalewu ko ci. Mujj gi sax am na ci ay seen ay yenn député yoo xamante ne nañ naan ñoom gisuñu criminaliser, ndaxte li yiñ fi criminaliser yëpp dafa gën a garaaw ki ne nangam nangam. Yooyu lañ doon wax. Kon loolu moo tax Sàmm Jikko Yi jël ay responsabilités di woote conférence de presse lundi, ndax lii mënatuñoo observer benn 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 marge de temps boo xamante dañ koy accordé te criminaliser wuñu loi bi, waaw.
Bu ñuy wax criminaliser, nit ñi seen xel ci li muy dem mooy acte bi, maanaam góor jigéen ñi. Sànq da nga junj ne ñi ngi attardé wu ci borom ñaari tur yi, waaye ña nga xamante ne nii ay jigéen la ñuy sekk seen biir, xëy na mbir ma tamit la lu doy waar a fa am. Est-ce que loi bi dafa yem rek ci borom ñaari tur yi, muy acte bi, wala ndax dafay cibler tamit ñi nga xam ni ay jigéen lañ yoo xam ni jàpp nañu seen moromu jigéen a leen doy? Est-ce wax la ndax loi bi tamit am na yeneen jeexital? Parce que ku wax wàllum ngóor jigéen, tudd nga léegi ay personnes influentes. Bu ñu nee personne influente, xëy na propagande bi lañ ciy jublu, promotion bi lañ ciy jublu, mais aussi financement bi.
Apologie bi ak financement.
Apologie bi. Est-ce que loi bi dafa yem rek ci acte bi, wala dafa tàll lañ ko tàllal ci yeneen i pàcc yoo xam ne xëy na dafay laal fànn yooyu?
Yii yépp loi bi évoqué na ko, financement yaag apologie baag yooyu yépp loi bi évoqué na ko, yépp loi bi évoqué na ko. Ndaxte tey dañuy xool ne xam nga buri, dama la ko waxoon ci tàmbali bi, ma ne la góor jigéen amul lu humain ci moom. Est-ce que nit mën na def lii ñuy def te bu ñu xëyee sangu ba set, sol bazin yu cher, sol ay lunettes yu cher, xeeñ parfum yu cher, di wax ak nit ñi, mais pourtant du ñu ay nit. Nit damay wax ne maa ngi tudde genre yi ñi nga xamante ne aliénation doomu aadama ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, aliéné li humain ci nit, aliéné li humain ci nit. Te buri ndeysaan dama koy mës a waxtaane ak sama benn wëllëre, ma ne ko doomu aadama boo génnee ci moom li humain ci moom, lu fa des? Mu ne ma soxna Ndey dara. Ko ah, mu ne ma ne ko xalaatal bu fekkee doomu aadama jooju jàngal nañ ko bépp xeetu xam-xam. Xoolal tey jii ngay tudd, ñuy tudd ci lu mel nii ñoo xamante ne tey jii Pierre Robert dina ñëw invité leen, ñu doon ay borom ndomba tànk, doon ay kilifa tey di def lii. Kon kooku du koo xamante ne jàngul wala amul xam-xam. Kon ñooñu ay damm-damm ruu gu yàqu. Te samaam ju baax ji sëñ Sambay daf doon wax ne buri am na ruux yoo xam ne lëndëm nañ, ñuul nañ, salte nañ, salte goo xam ne buñ la romboon ne la vif nga noyyi ngelaw li balaa jant so di nga mooy Yàlla. Mooy li ma lay wax ne la lii dafa am dimension boo xamante ne pourtant moom lañ ci gën a occulter, te pourtant mooy dëgg bi. Gis nga fi mu nekk nii, yàq meeg bonel geeg sóob nit ñi ci lu naqar Yàlla, sóob nit ñi ci bàkkaar yi gën a kowe, sóob nit ñi ci mbon gi gën a lëndëm, du dara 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 lu dul rek jëmale askan wi ci alkande. Du dara lu dul xam ne réew mi doon na ci réew yi nga xamante ne suñu borom daf ko teg loxo. Maa ngi seddal Yàlla ne day daan naa julli di sujjóot di ñaan ne bu fekkee suñu borom merewuñu, yal nañu changer nguur, yal nañu changer nguur. Te bi suñu borom doxalee ni mu doxalee, lu lëm àdduna yépp jaaxal leen, dañu ne alhamdulilah, kon suñu borom merewuñu. Waaye diggante 2 at yi ba ci fii ñu toll ak cette affaire Pape Cheikh Diallo et si fii ñu toll ak jëfini Pierre Robert yi nga xamante ne ay sénégalais la ko àndal, ay doomu réew mi ñoo xamante ne ñoo bokk der, bokk ay maam, bokk cosaan, bokk aada, ñoo ànd ak moom di def lii. Buri di jël ay xale yu tuuti di leen jox feebaru sida, Ñun bu dee leer des na ci suñu réew mi, dina ma jaaxal, ndax ñu maak ñu baax ñëpp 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 ñu ngi roccee ko ndànk di dem. Da ngay xëy rek ñu baax ña ngi ñuy rangaloo koo wax, xamoo ndax dañoo gedd, xamoo ndax dañoo jaaxle. Muy dimension boo xamante ne du ma tàyyi ci di ci teg baaraam. Ñii nga xamante ne ay mondialiste lañ, ñii nga xam ne ay franc-maçon la ñu bëri, dañoo am trop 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 doole ci réew mi. Doon ñoo xamante ne affaire Epstein bi déggoo ca benn naar boo xamante ne daggal na leen ca morso ca Kaaba ga. Loo foog ne moom lañ koy doyee? Morso boo xam ne takkoon na ci Kaabatallah, ñu di ko jël, boo demee ca la ñuy toog di sëy, nga defe ne luñ koy doyee? Zulmaan nii la ñuy jëfandikoo ñoom. Li Libération wax encore une fois, le mal la ñuy liggéeyal, le mal la ñuy liggéeyal. Loolu alxuraan wax la, alxuraan lépp loolu la, Hizbullah ak Hizbu Sheytaan. Kon man dimension boobu il faut nit ñi di xam ne fii dafa bari ay maanaam ngóor jigéen gii buri ak franc-maçonnerie bi ñoo lëkkaloo. Te bala ñoo xippi suñu bët yi, ñu dëj ñu ci seen laïcité bii ne duñ ko wàcc. Fekk askan woo xamante ne à 95 à 100% ngay wax croyant, à 95% musulman, ñu samp ñu ci un gouvernement laïque boo xamante ne tey jii loo yëkkatil diine ñu ne laïcité nangu ko, loo yëkkatil diine ñu ne laïcité nangu ko. Ba tey nit ñi di dem ak a ñëw, kenn ku nekk jàpp nga ne boo duggee ci sa néeg, tëj sa bunt ak sa njaboot, rëcc nga. Ah, sa njaboot de il faut mu génn. Te de à partir de dorénavant sida baa ngi ci askan wi. Lu ko dalee tey, li ma ne la graine du VIH est déjà semée et nous devrons boire la coupe jusqu'à la lie.
Da nga tudd ay lobby internationaux yi nga xam ni ñoom ñoo am mbëbët li am ay programme ak agenda ak seeni ndaw yi leen fi nekkal. Léegi ces lobby internationaux ñoom ban njeexital wala lan moo leen neex ci jàpp ni ñun nos états te moo ne am nañu ay réew force ne dañ fi bëgg a imposer cet agenda, objectif bi ak intérêt bi lan la?
Ah, ñoom tamit nag seen dëkk yi dañuy bëgg a yeewu de. Dañoo teesal alkande, maanaam dañoo dëbb alkande ba teesal ko fi mu ne seen dëkk yi. Ñun fii ñu teg tànk dëgmal ko, ñoom foofa la ñu jóge nag waxet di yuuxu. Loolu moo tax ñu yor nag seen alal ju ñuul ji, seen alal ji nday askan wi ak sàmm ji koy di jooy, seen alal ju ñuul kukk ji nga xamante ne tey ji moom lañ ñu jënde. Fekk ña ngi la koy tuur nga defe ne yaa ngi gouverner. C'est des serviteurs du mal. Ñoom seen alal duñ ko jox ku bokkul ak ñoom gisin bu dul lu officiel. Ci lu officiel yaa ngi ci seen waar. Te ñoom ñii di ñu dégg tey ji di jël alalu financement yooyu, àdduna bépp di ko soow, ñu jël ko sëgg ci bés bañ lay wax naan laan ñun lii ñuy wax ñun waxuñu loolu. Ñooñaa nga ca seen ginnaaw tey jii yore seen bloc na taxaw ci seen ginnaaw ne nii ñoom ñu taxaw naan déedéet, ñun waxuñu boobu inclusion, ñun waxuñu boobu genre, ñun boobu waxuñu boobu autonomisation. Ñun dañoo maar ci autonomisation ba ñuy wax waxuñu ko, genre ba ñuy wax waxuñu ko, mbon nga ñuy wax waxuñu ko. Te ñooña tey ñoom ñoo lay dundal. Tey nag les chantres de l'agenda du genre nañ génn, nañ génn tey, nañ génn nag wax. Te buñ defee ne mukk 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 lii ñoom dinañ ci tiré wu à bon compte. Bu ñu rëccee gouvernement du ñu rëcc suñu borom. Tey seen toroxtànge gi, seen weer bii leen Yàlla weer, bu kenn defe ne laaloon nga ca bu dul bii beneen yoon di nga weeru. Képp ku ci nekk di fasaada ci réew mi, ci yoonu suñu borom wi ak ci askan wi nga xamante ne tey ji askan wu Yàlla teg loxo la, askan wu donn ak mbaax buri.
Sénégalais bi diine di ñëw sax da koo fekke ak mbaax. Bi diine di ñëw dafa fekke sénégalais ak mbaax ak civilisé ci bëggul lu taq, bëggul deret, bëggul violence. Loolu dañ koo bindoo ci sunu ADN la nekk. Bëgg lu rafet, civilisé, bëgg lu set, bëgg lu baax, ci ADN sénégalais bi la ne. Waaye ñu wër ko ak seeni média, ak seeni série, ak seeni ONG, sëgg ci sunu mbaax gi rek, sëgg ci suñu leer gi rek, sëgg ci suñu yiw gi rek, te bokk ak ñun, nuroog ñun, ba def ñu tey jam-jam bii, ba jam nu tey jam-jam bii. Nañ génn nag.
Macha Allah. Tey bu ñu déggee agenda genre boog, yéen bokkoon nga ci li ngeen wax naa ko léegi depuis 2019, changement de régime wax nga ko, bokk ngeen sax ci lenn li nga xamante ne nii naroon nañ koo dugal ci le programme gouvernement bi fi nekk, muy le programme du président Diomaye. Bokk ngeen ci ñi ko xeex bañ génnee ko ci. Tey boobaak léegi jéego yi, agenda genre boobu ngeen doon xeex jamono yi nguuru Macky Sall ak tey jii, ndax am na yokkute wala gis-gis bi naka ngeen ko jàngatee?
Ñun loolu moo ñu jaaxal buri président de la République. Dégg nga fi épisode bi mu demoon Nations Unies, ñu ne am na un président africain boo xamante ne dafa am kooku approché di ko wax ne dañoo bëgg a ñëw liggéey seen réew ci wàllu genre. Mu ne ko ñun bëgguñu loolu. Ne ko sama askan bés bu ñu taxawee ne dañoo bëgg ko criminaliser homosexualité, du ma hésiter. Tey kooku mooy taxaw di ñu wax violence basée sur le genre. Kooku mooy taxaw tey di ñu wax égalité parfaite des sexes. Moom lu ko suub, lu ko suub.
Parce que bu ñuy wax égalité parfaite des sexes, dañuy wax naan yemale góor ak jigéen.
Waaw, yemale góor ak jigéen. Xam nga laajoon naa fi ne bu fekkee président de la République dafa taxaw di prôner l'égalité parfaite des sexes, ndax kilifa boo yoree ñaari jabar tey, koo ci fegal ki ci des am na xàq ci jox ay sa nawle góor. Égalité parfaite lañ wax de. Boo amee ñaari jabar, maam ñaari jëkkër, boo fegalee ci man ma jox beneen góor ay. Takkaay ma wax la, boo demee ci protocole de Maputo, le droit de disposer de son propre corps, loolu lay wax. Sama yaram ku ma neex laa koy jox, maa moom sama yaram. Xam nga terme juridique gu disposer de son propre corps mooy lu ma neex laa ciy def. Kon bu ma neexee am doom, su ma neexul duma ko am, ndax ci sama yaram laa koy ëmb. Su ma neexee sëy sama jëkkër, su ma neexul bu ma forcé ma dem kalaame ko viol conjugal, ndax maa moom sama yaram. Bu ma neexee tamit nag sama yaram bi ma jox ko beneen góor, ndax maa ko moom. Yooyu lañ ñu bëgg a indil. Yegg ci ay jamono wax ne buñ leen ko defalul nag, boole ko ak sëy bu amatee te jigéen ja ëpp alal na góor ga sëy, indi autorité parentale partagée teg, indi légalisation avortement teg. Te boo waxee ñu ne nekkuñu ci agenda genre. Boo waxee nag ñu mim ba tëdd. Dañoo war a génn nag tey. Ñoom seen waar moo ne nii moo jur lii tey, nañ génn. Kon bu la ci kenn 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 nax buri nguur gi, li ma la wax rek, wax dëgg Yàlla, dañu mujj poñe leen foo xamante ne parce que liñ gënoon a ragal ak agenda bi ak seen maanaam ñi ko taxawoon, ñoo xamante ne tey li ñu dese ci alal kenn xamul na mu toll, li ñu yor ci ay milliards kenn xamul na mu toll. Liñ doon ragal mooy tey jii mu demee noo xamante ne maanaam li may wax, Sénégal dafa toll ci ay enjeux de survie socio-économique. Yàlla bu mu leen xiir ci di mu tasuwaale lii. Malheureusement loolu moo am. Suñu demee tey bay dégg suñu première dame yi ñuy wax ay waxi inclusion, éducation inclusive. Xam nga ne éducation inclusive foo mu tukkee, góor jigéen yi kese ko moom, ndax ñoom amuñu gu ñu woon statut juridique ci wàllu jàng ak jàngale.
Bi ñu ñëwee école nekk ay transgenre, ah, nekk ñoo xamante ne góor nga woon, tey nga soppaliku jigéen, wala jigéen nga woon nga soppaliku góor, wala yow tànnagoo sa identité, il a fallu légiférer ci école ak enseignement bi, naka la leen di intégrer. Baatu inclusive mooy lan? Inclure mooy lan? Yow fii ci réew mi, fan nga mus a dox ba dégg une partie de la population wala un quartier wala une région bu ñu exclure ne leen bokk leen ci éducation nationale ba ñuy inclure lu ñuy inclure? Kan lañ fi boddi fii ba ngay inclure? Góor jigéen yi kese lañ fi boddi. Waaye jeu de mots yooyu lañ ñuy def. Boo waxee ñu ne déedéet, suñu inclusion bokkul ak bële. Waaye kon programme bi ngay doxal, xaalis ba moom ku la ko jox? Wala defe nga ne ONG dinañ la jox seen xaalis bii ne la ñun A la ñuy def, yow demal def bee? Bu ñu yaboo xam ne fa ñu jànge ak diplôme ya ñu am wala sax ya ñu amut la nit ñi am jàkkaarloog ñoom. Lu ñu sumb, jéego bu ñu teg balañ koo pare, xam nañ fañ jëm te dootuñu leen may dara. Wax naa ko fi ne jabare président de la république yii, ñun dañ leen a war a waajib la ci ñun, force la ñu jox leen respect, waaye respect ba kenn du ko forcer. Bu ñu incarné suñuy valeur, bu ñu incarné suñuy pas-pasu gëm, bu ñu incarné nekk ay ambassadrice suñuy valeur ak suñu diine li ñu doon, ñu respecté leen, bëgg leen. Waaye bu ñu duggee ci ay fondation, ay agenda yu kenn xamul, dañuy taxaw jàkkaarloog ñoom te duñ leen may dara, ndax ñun fi mu ne mayee jeex na, mayee jeex na. Comme que tayle nañ askan wi, tayle nañu jeunesse bi, tayle nañu suñu li gën a cher. Doomu réew moo cher, waaye réew du cher. Buri doomu réew mooy cher, mooy am dignité, mooy am ngëm-ngëm, mooy am jom, mooy am honneur. Doomu réew, waaye du matériel ba nga koy defal. Développement léegi kuñ koy defal? Ay góor jigéen ñu ñu infesté VIH sida, ñooñu ngay defal développement. Ma ne lan la ñuy légué xale yiy ñëw? Ñu ne woon sax am na ci wàllu ressource yi ñu am loo xam ne c'est pour le futur. Xale yooyu daa laa ne dama ne ndax ñoom la ñuy préparer ñii nga xamante ne tey jii doomu jàngoro sida bi lañ yor, ndax loolu mooy seen ndono. Une jeunesse infestée par le VIH sida boo xamante ne yow sa réew ña ko fay defee centre de formation lañ taxawal. Yow lan nga leen di, yow lan nga leen, ban tali ak yan immeuble ak lan nga leen di tabaxalati? Donc dëgg la, doon nañ xeex, waaw, ñu ngi doon gis ay failles di dénoncer, waaye buri li metti na, lii sori na. Askanu Sénégal musta am jam-jam bu toll nii, musul am. Metti na bopp fu metti yam, rawate na nag ñi nga xam ne sëyoo baaroo, xaaroo fa sëy bay muñ ba doom di la fa fekk, ñooñu amuñu problème. Waaye épouse mère yi ñoom ñoo yàqule. Ñi nga xam ne tey jii ñoo ne ci néegu sëy yi jur njaboot gi, sëyaan yi ñoo dee tey, ndax seen or, seen diamant mooy seen njaboot, moom lañ jonkon di xaar bëgg mu gën leen. Ñoo perte, ñooñu lañ jël seeni doom gannaawu leen, jox leen feebar, tasaale leen ci réew mi depuis 2017 ba léegi. Ñaata at la?
Mat na 9 at.
Boobaak léegi ñu ngi liggéey, doo dañ ne woon le Sénégal n'est pas prêt.
Boo amoon xëy na bataaxal boo xam ni moom ngay adressé njiit ñi, waaye njaboot gi, waaye surtout nag ndaw ñi nga xamante nii bu ñu seetloo ci mbir yi nga xam ne jukki nañ ko fii fan yii yëpp, ñoom la mbir mi gën a concerné, bataaxal bi lu muy doon?
Waaw Moustapha, xam nga li dafa yegg ci dayoo yoo xam ne Baat yi amatul sens, les mots ne veulent plus rien dire. Lan ngay wax buri boo ñàkkee sa honneur patrie, ñàkk sa ngor, ñàkk sa dignité en tant que nation, ñàkk sa wérgu yaramu nation ci feebar boo xamante ne yombal xiyaam lay wéree? Buri, ban message ngay délivrer? Lan ngay waxati? Ñun dañoo toog rek di xaar Yàlla, ndax wax fi mu nekk nii amatul sens. Waaw, xanaa xaar suñu Borom ci yërmandeem ak mbaaxam. Xëj na gouvernement xawma ak armée man a xawma dépistage national la ñu def, xawma lu may wax buri, wallaahi xawma lu may wax.
Ñu gis ni benn ci mbootaay yi nga bokk muy Ànd Sàmm Jikko Yi, am na ay mbir yi ngeen di waajal. Buñ ci mënee xam lenn loo xam ni yeneen koy waajal ci ay action wala ay mbir yoo xam ni dafa ñeel actualité bi, waaye ban taxawaay ngeen ci war a am?
Waaw, xam naa fi mu ne nii ñu ngi def benn conférence de presse d'urgence à partir du lundi. Ñu def conférence de presse ba pare rek génn waxtaan ak kilifa yi, ndax Sàmm Jikko Yi ñu am kilifa. Ba ñuy bëggee lu criminaliser ngóor jigéen, ah, dañoo dem Cheikh Mamadou Mountakha signé, sëñ Babacar Sy Mansour signé, famille omarienne signé. Amul ci réew mi benn frange bu signé wul bëgg homosexualité boobu. Bu débouché ci tey jii, homosexuels yi yegg nañu ci tasaare jàngoro yi sida ci réew mi ci dayo yu toll nii. Il faut ñu delluwaat ci kilifa yi. Dama lay laaj buri, yow soo tegoon ak sëñ Mountakha tey, naka nga koy nettalee lii? Noo ko koy waxee? Boo toogoon tey ak sëñ Babacar Sy Mansour, noo koy waxee lii? Li ma lay wan ne wàcc nañ suñu ndono, wàcc nañ suñu ndono, ndax ñi ñu doon tey mënatuñ leen a xool, mënatuñoo wax ak ñoom, ndax baat yi nga xam ne moom lañ ne war a wax ak ñoom, kenn ñemewu leen koo wax. Maa ngi nii Touba laa jëm, ndax man damay jëwri ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te il faut kilifa yi ñu wax ak ñoom, ndax lii dafa dem dayo, dafa dem dayo. Boo ko defee nag, bu ñu waxtaanee ak kilifa yi nag gannaaw suñu conférence de presse, ñu xam nag ak askan wi, ñu taxaw nag ak suñu askan, jël nag toutes les responsabilités, jël lépp ci suñu ay responsabilités, di xamal nag état ne bu maanaam bu justice rogojeero, bu justice contourné, suñ ko defee Sénégal mbamba du fi rey weer. Nañ xaar, justice day am force, seen justice wala bu askan wi. Sàmm Jikko Yi taxawoon na ci ngalaab lépp loo xamante ne mën a nekk ay débordement ci wàll wi. Tey nag dañuy taxaw def face. Bu fekkente ne jëluñu mesure d'urgence pour criminaliser lii, dañuy def face. Dama ko wax démb, sa benn collègue njàpp ne ma: "Yaay booy, lii menace la." Ma ne ko menacé moo jot, menacé dafa jot. Donc.
Faire face bi ci naka lay nekk? Ay revendication, ay xëy na peut-être doxub ñaxtu, ci naka noonu?
Waaw, xam nga du doxu ñaxtu rek de bëri dox rek di ñaxtu di wax, déedéet, déedéet. Day am foo xamante ne boo fa tolloo jëfit da ciy ànd, jëfit da ciy ànd. Léegi nag ñu ngi waxtaan fi mu nekk nii, ñu ngi ci ay réunion d'urgence ak tous les départements, ndax fi mu nekk nii nekkul Sàmm Jikko Yi Dakar rek, waaye 46 départements yi ñéppay def seen conférence de presse wax ak askan wi. Waaw, bu ko defee nag ñu teg dara suñuy loxo, il faut ñu teg dara suñuy loxo kese.
Macha Allah, soxna Ndeye Diop Jaaratullah moom la ñu daloon tey ci seen émission tu xalaat. Xëy na ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla buri, man su may jàkkaarloo ak sama askan.
Di jàkkaarloo ak sama njaboot, di wax askanu Sénégal, su ma sañoon du nekk ci lu mel nii, donte nag dañuy xeex, parce que askan y a du tout, comme ni ñu wax, y a du tout pour faire un monde. Am nañ ay rëq-rëq yëpp ñuy def face, waaye buri bii moom kenn bëggul woon a jàkkaarloog askan wi, kenn mënul sax xool askan wi ci bët di ko wax lii, parce que Sàmm Jikko Yi am na responsabilité, ndax ñun ñoo taxaw, nit ñi def ñu confiance ci xeexal ay valeurs yi ak xeex lu baax, te duñu mën a ne lu toll nii nekk na ci suñu kanam ci échec. État noonu, gouvernement noonu, ministère yi noonu. Kon tey jii message bi may lancé mooy ndox tuuru na, bàq bi xasaw na xunn ba kenn mënu koo tiim, ñu war a rootiwaat. Kon yal nañu suñu borom defal sutura ba ñu amaat ay ressort yu mën a rooti te amit teen yu ñu roote. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Ndeye Diop Diarratoulah, ñu nit mbégte la ñu am dalal la tey ci émission tu xalaat, waxtaanee actualité, tolluwaayu réew mi. Soxna Ndeye Diop Diarratoulah mooy porte parole waaye itam chargé communication mbootaay bi nga xam ne mooy Ndey Askan Wi, di xeex lépp lu jëm ci wàllu valeur ak préserver li nga xam ne mooy baax yi réew mi. Waaye itam mooy présidente nationale Ànd Sàmm Jikko Yi femme, section bi nga xamante ni lépp loo jëm ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi ñeel jigéen ñi, ñoom ñoo ci dox, mu jiite leen. Moom lañ daloon tey ci seen ëttu xalaat, di leen remercier yéen ñu doon seetaan, di leen jox rendez-vous aljuma bii di ñëw ci beneen émission ëttu xalaat ak beneen gan. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, ñu ngi fii ci Fanok, en face du canal 4, ci seen showroom Kandji et Frères. Tey nag dama ñëw def ak yéen le tour du showroom. Ay ca leen ñu dem. Fii nag mooy univers du froid, maanaam tout ce qui est congélateur, réfrigérateur, mini bar, side by side, lépp am na fi. Am na congélateur horizontal, am na congélateur vertical. Su ngeen ñëwee fii nii univers du froid, di ngeen ko fi am.
Am nañ fi ay cuisinières yu touch pour seen ay waañ, dernière génération, très bien équipée et vraiment très pratique, de 4, 5, 6 feux. Am nañ fi aussi ay machine à laver de 6 à 15 kilos, télévision de 32 à 100 pouces pour seen ay espace cinéma, des climatiseurs de 1 à 4 chevaux. Ñu ñëw ci suñu partie gamer bi. Gis ngeen maag samay casque VR, maa ngi xeex lu neex, mel ni ku nekk ci kaw ring bi. Am nañ fi aussi ay jeux vidéo pour les enfants et des tablettes. On a aussi des accessoires pour les téléphones et des téléphones. Kandji Frères daal, lépp lu ngeen soxla mën ngeen ko fi am.
Def leen comme man, ngeen tànn Kandji Frères.
Kandji et Frères, l'innovation au service de votre quotidien.
Yéen ñi nekkee ci diwaanu Sénégal ak li ko wër, yéen lay waxal. Mbokk yi, seen naqar dënd na leen. Yéen ngi am jafe-jafe ci ndoxum siti ak ay jàngoroy kajoor mbàkkul yi. Ah, Binta Beauté Boum ex nañu indil leen produit bu mucc ayib. Da nga koy jëfandikoo ci saa si, daal di tàggoog jàngoro jooju. Yow mi nga xamante ni nag sa yaram day xasen mbaa nga yor ay tànk yuy xar, dawal gaaw nga dem jëndi Binta Beauté Boum. Mooy produit bi nga xamante ni ay borom xam-xam ñoo ko saytu foofu ca Espagne, daal di leen ko indil nag ca diwaanu Sénégal ngir nga tàggoog ndoxum siti ak ay karaas, bopp buy xasen. Binta Beauté bu moom moo ca gën a gaaw, rawatina nag ay tànk yuy xar. Da nga koy jëfandikoo ci saa si, daal di gis résultat ba. Mbokk yi, tëggal numéro téléphone bi lee: +221 77 792 29 01. Fu ngeen ko mënti soxla ci Sénégal, am nañu ca Daara Jolof. Bu ngeen àggee ca bitigu 24 heures ba, daa ngeen ko fa fekk yi. Rawatina yow mi nekkee ca Ndakaaru, dawal nga dem ca Géejawaay, ca booru marché jeudi ba. Boo fa àggee, daa neen lu ko jox. Bu ngeen demee tamit ca terminus Liberté 5, rond-point JVC, daa ngeen ko fa fekk. Am nañ fa boutique foofu ca Pikine, jàmm gën sips. Bu ngeen demee, daa ngeen ko fa fekk. Kër Massar, ca Fass Mbao, bu ngeen fa àggee, daa ngeen ko fa fekk. Ca Kër Massar, bu ngeen fa àggee, daa ngeen ko fa fekk. Foofee ca Dooji, mun ngeen a dem ca rajo communautaire ba en face, daa ngeen fa fekk produit bi. Foofee ca Touba it, bu ngeen àggee ca marché Ocass, ci place Madika Gueye, daa ngeen ko fa fekk. Yow mi nekkee ci diwaanu Espagne nag, jëlal numéro téléphone yi lée, da ngay composé +34 602 66 57 85. Bu dee yaa nga ca Espagne, wootal ci numéro boobu, ak fu ngeen mën a nekk ci Espagne, ñu daal di leen ko jox. Muy seen produit bi gën a wóor. Da ngay tàggoog lépp luy ndoxum siti mbaa ay yaram bu xasan ak ay tànk.